أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi dégg jataayu lislaam di ko dégloo ci seneweb.com ak ci oustaz.net, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen bal xaq, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu boole nu jéggal. Jataayu lislaam ki leen koy defal mooy seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu may nu lépp lu nu rotal ci jataay bi, nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko. Sunu borom subhaanahu wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko, te bu nu ko jëfee borom bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko, yool bu mu ñu ci bindal mu fulal nu ko, làqal nu ko fa yàq yeggul, bu ëllëgee yowmal qiyaamati mu fay nu ko gën jaa rafetu fay. Fa tabaarakallaahu, tey seen émission jataayu lislaam mi ngi ubbi buntu boo xam ni buntu waxtaanee lu jëm ci wàllu làmmiñ la, muy kàddu. Làmmiñ daf di cër bu ndaw bu suñ boroom def ci biir gémmiñ, mu bokk ci cër yi gën a ndaw ci cëru doomu aadama yi, waaye ni mu ndawee la mbiram rëyee. Làmmiñ ni mu ndawee la mbiram rëyee, ni mu ndawee la mbiram rëyee. Ba tax na ci lii tax nit ki mën a dugg safara ci la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ci ay xadis yu bari. Képp koo xam ne wattu nga ko sa làmmiñ wi, nga fexe ba du déraper, du wax lu waxuwul, nga wattu sa pëy, doo njaaloo, Yonent bi nee na boo faatoo dugg aljana. Kon condition yi dugal jàmbi aljana bokk na ci sàmm làmmiñam, sàmm làmmiñam. Ni mu tuutee la baree njëriñ, ni mu tuutee la baree lor. Ci waxtaane ko nag fàttali sunuy mbokk sunu bopp, fàttali sunuy mbokk sunu bopp, sunu bopp sunuy mbokk jullit, dana tax ñu mën a góorgóorlu ba làmmiñ wi li ciy génn Di nekk yiw, ñu moytandiku di ci génnee lu yiwadi. Loolu moo tax danañ ko ubbil bunt bu yaatu insha allahu taala, ay waxtaani waxtaan yoo xam ni ay parti yu bari lay doon, lépp rek ngir wattuloo doomu aadama yi làmmiñ. Ndax jamono jii ñu toll jamonoy wax la. Léegi fii ngay toog di wax, àdduna bi yépp di la dégg. Kon làmmiñ danger am gën naa yaatu léegi. Waaw, danger làmmiñ gën naa yaatu, njëriñam itamit gën naa yaatu. Moo tax waxtaan wi ñaar yooyu lay séq, mooy njëriñ yi nekk ci làmmiñ ci wax ci yiw, ak musiba yi nekk ci làmmiñ ci wax ci lu yiwadi. Tey fii ma toog di wax nii ci Sénégal, balaa mat fan àdduna bi yépp jot sama kàddu. Balaa mat benn fan wala benn waxtu, àdduna bi yépp jot sama kàddu. Moo xam yiw na, moo xam yiwadi na, moo xam rafet na, moo xam rafetul, waaye ñépp danañ ci jot. Gannaaw dañoo toll ci jamono joo xam ne bu njëkk ba bi hadis yi di rot, aaya yi di rot, boroom xam-xam yi di wax ci làmmiñ, danger mi ngi fi woon, waaye ci suñ jamono ji la danger bi gën a tasaaroo, njëriñam tamit ci lay gën a tasaaroo. Jamono ji nga xam ne internet baa ngi fi, loo wax tey àdduna bi ñëpp jot ci, fu waay nekk am connexion internet rek man cee jot. Rajo yi ñu ngi fi, fu antenne rajo yegg, nit yor rajoom jàpp poste ba mën a dégg kàddu gi ngay wax. Télé yi ñëw, wow ñu yamuñ rek ci gis wala dégg sa kàddu, ñu boole ci gis sa jëmm foo mën ci nekk. Waaw, téléphone yi ñëw dolleeku ci, téléphone yi ñëw dolleeku ci. Nga xam ne suñ waxtu boo seetee li ñuy wax ñu bari, li ñuy wax moo ëpp li ñuy noppi. Te dana ñëw ca biir waxtaan wa, borom adabu dunya wa diin di indi wax ju am solo, di wax ne xikma bi nekk ci li Yàlla defal la ñaari nopp ak benn làmmiñ, dafa bëgg ngay déglu lu bari di wax lu néew. Waaw, dafa bëgg ngay déglu lu bari di wax lu néew, maanaam sa noppi ëpp sa wax. Waaw, sa noppi ëpp sa wax. Mu ne moo tax Yàlla defal la ñaari nopp pour nga ciy dégg ak benn làmmiñ kese. Benn làmmiñ bi ak ñaari nopp yi, nee na secret bi ci nekk Yàlla defal la ko, daf la defal ñaari nopp ngir ngay déglu lu bari, mu defal la benn làmmiñ ngir ngay wax lu néew. Kon gannaaw téléphone yaa ngi fi, mën nga sëgg ci téléphone lu nekk nga wax ko. Skype baa ngi fi, Viber yaa ngi fi, waaw, yeneen ak yeneen jumtuwaay yu baree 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 bari yuñ mën a waxee léegi. Tabaarakallaahu, yomb na te bari na. Waaw, yomb na te bari na, yomb na te bari na. Yu bari da ngay woote wax gratuite. Waaw, wax gratuite nag dana yóbbee ñu bari ñu wax lu waxuwul. Waaw, wax lu waxuwul ngir ne li may wax fayuma. Bu dee ci réew mi la, da ngay dugg rek promotion. Waaw, promotion day am rek nga dugg, dugalal nangam, boo dugalee nangam da nga wax 24 heures ci njëg gu yomb. Waaw, ci njëg gu yomb gu seerut. Ba tax na nga woote lu la soob, nga wax lu ñor ak lu ñorul yépp. Yooyu nit ki def ci war a bàyyi xel, xam ne làmmiñ wi suñu borom subhaanahu wa taala wax na ci alquraanul karim ni maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ca suratul Qaaf laaya 18. Buur bi tabaraka wa taala nee na amul genn kàddu goy génnee di ko wax, ba ci lii may wax nii ngeen di déglu, malaaka yi ñi ngi ma wër yor seeni bindukaay di bind. Kenn ki raqib la tudd, kenn ki atid la tudd. Ni journaliste yi di demee ci conférence de presse di déglu kii def conférence bi, lu mu wax ñu bind, lu mu wax ñu bind. Am na lu leen di rëcc ca la ka wax di wax ngir ñu mën ko bind. Waxkat ba la muy wax am na lu leen ciy rëcc, mais raqib ak atid dara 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 du leen rëcc. Ku nekk boole nañ la ak sa raqib ak sa atid. Dañ ne du ñaari malaayika yi rek ñooy bind jëfu ñëpp, waaye kenn ku nekk dañ la boole ñaari malaaka yoo xam ne kenn ku nekk raqib lay tudd, atid lay tudd. Waaw, ñaari malaaka yi nekk ci Muhammad Mbeng ca Italie mooy ñaari malaaka ya nekk ca El Hadj Mbeng ca Amérique. Waaw, ca Amérique. Ñaari malaayika ya nekk ca Assu Jang ca Amérique mooy ñaari malaayika ya nekk ca Sukay Sàll ca Italie. Waaw, waaw, malaaka yi nga xam ni ñooy ànd ak doomu aadama yi, kenn ku nekk, kenn ku nekk ñaari malaaka ya la topp moo topp sa morom, waaye ku nekk dafa am tur. Wala kenn ku nekk ñaari malaaka ya la topp bokkul ak ya topp sa morom, waaye ñoo bokk tur, tur yi lañ bokk. Ka ca Amérique ak ka ca Italie, ñaari malaaka yi ko topp mais ñoo bokk même tur, benn tur wi ñoo ko bokk, waaye nag ku nekk ak sa malaayika, waaye ñoo bokk benn tur wi, muy Raqib ak Atid. Suñ borom nag ne Raqib ak Atid, lépp loo wax, lépp loo wax rek ñu ngi koy bind. Boo ne allo ñu bind, na nga def ñu bind, namu naa la ñu bind, ga ñaa laa dégg ñu bind, waaw, naka yitte yi ñu bind, waaw, naka Sénégal ñu bind, naka Europe ñu bind, naka Amérique ñu bind, duñ bàyyi dara. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yooyu ñuy bind nag, buñ paree dañuy segg seet lu ci yiw ñu kalaase ko, lu ci bàkkaar ñu kalaase ko. Yu amul njëriñ nag, na nga def ak na mu naa laa, gëj naa laa dégg ak gëj naa laa gis, yooyu dañ koy effacé ba mu dem, ndax du wax yu am njëriñ yuñ mën a jëlee yiw wu ñuy bind wala bàkkaar bu ñuy bind. Kon kàddu, gis nga ni nga xamee ne noonu la rëyee, ba nga xam ne lépp loo wax malaaka yi ñu ngi koy bind. Léegi nag buñ la waxee loolu, yaa war a seet lan ngay wax ak foo koy waxee ak noo koy waxee. Waaw, moo tax boo demee ci Muhammad Hassan ci téereem bee mu tuddee Amradul Umma, Amradul Umma la tuddee téere bi, Muhammad Hassan, allahu akbar, Amradul Umma, muy feebar yi nga xam ni moo gaar xeet wi, xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallim, feebar yi leen gaar la tuddee téere bi. Mu indi ci benn bunt tuddee ko xatarul lisaan, danger yi nga xam ne moo nekk ci làmmiñ, danger yi nga xam ni moo nekk ci làmmiñ, ci kàddu, ci wax, danger yi ci ne. Waaw, bi mu ubbee xadis bi, yonent bi wax ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñi mucc nañ ci làmmiñam, mucc ci loxoom. Yonent bee ko wax, nee na jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñi mucc nañ ci làmmiñam, mucc nañu ci loxoom. Mu ne xadis bi nag tabax bu néew la, lu néew tabax la, waaye lu rëy maanaa la. Gàtt na nii, waaye lu rëya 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 rëy rëy la. Mu ne amul lu gën a danger làmmiñ. Mu ne làmmiñ cër la bu ndaw, cër la bu ndaw bu rëyut. Mu ne waaw, yow ndax mën nga, sa xel war na laa mën a jox ñu ne la cër bu ndaw bi mën na laa dugal aljana? Ndax sa xel war na laa mën a jox loolu, ñu wax la ko nga nangu ko? Ndax sa xel war na laa mën a jox ñu ne la cër bu tuuti bii nekk sa gémmiñ mën na laa dugal sawara? Benn cër bu gàtt bii nekk sa gémmiñ, bu ndaw bii, ndax mën ngaa imaginer ñu ne la cër bi mën na la dugal àjjana nim la mën a dugalee sawara? Ndax mën nga imaginer loolu? Mu ne mën na nekk, mën nga nekk, mën nañ la ko wax nga jàppe ko lu woyof, du dara, du dara, du dara. Kàddu gu ndaw goo wax, Yonent bi nee na ci benn xadis, nit dana wax genn kàddu, du ci bàyyi xel, kàddu gi dugal ko jahannama, mu sax fa 70 at. Kàddu gum wax gu garaaw boo xam ne bàyyiwu ci xel sax, defu ci fulla. Yonent mu ne bi mu koy wax sax defu ci fulla, da doon kaf xëy na, wax a neexoon mu dugal ko xëy na, bàyyiwul xel ci kàddu gi.
Kàddu gi mu wax dugal ko jahannama mu sax fa 70 at. Nit dana wax kàddu gu yiw gu rafet, bàyyiwu ci xel sax ci kàddu gi bi mu koy wax, mu dugal ko àjjana, mu am bonisu dugg àjjana 70 at. Mu ne kon ndax mën ngaa imaginer, loolu la Muhammad Hassan di wax ni, ndax kon mën ngaa imaginer ñu ne la cër bu ndaw bii mën na la dugal àjjana comme ni nga xamee ne noonu la la mën a dugalee sawar. Mu ne waaw, ci genn kàddu gu ndaw nga mën ko wax, mën na la yóbbu sawara comme ni la mën a yóbbee àjjana. Kàddu gu ndaw nga mën koo yëkkati jëlee ci ngërmande suñu borom subhanahu wa taala. Nga mën a yëkkati kàddu gu ndaw mu dugal la ci biir palais kéefër, palais kéefër. Da nga yëkkati genn kàddu rek du génn ci lislaam. Allahu akbar. Làmmiñ wi dana la génnee ci lislaam ci kàddu goo ci yëkkati. Nga jaar ci bunt bi gën a rëy dugg ci palais kéefër, palais kéefër wala néegu kéefër, bunt bi gën a yaatu, génn ci génn kër lislaam, jaaree ci bunt bi gën a yaatu dugg kër kéefër. Te lan moo tax? Làmmiñ. Ci làmmiñ la jaar. Kon kay gis nga musiba yi nga xam ne moo nekk ci làmmiñ ci wàllu googu. Kon kay mën na la yóbbu sawara. Tey mën nga toog rek di waxantu nii, wax benn kàddu gu ndaw, mu mën la yóbbu, mu mën la yóbbu sawara soo ko tuubul ba faatu. Rawatina mu jëm ci Yàlla wala mu jëm ci yenent bi, fenal Yàlla wala fenal yenent bi. Xam nga ku fenal yenent bi wala nga fenal Yàlla, yenent bi nee na waajalal sa kër sawara. Te lan mooy fen? Làmmiñ. Moo tax buñ duggee ci biir waxtaan bi xóot ci bu baax, da ngay gis ne làmmiñ daanaka genn wàllu bàkkaar yépp ci lay soqe ko. Bu ñu duggee ci biir danañu indi fen, lu mel ne jëw, werante, faux rendez-vous, waaw, tagg sa bopp, yooyu noonu yépp, kaf kaf yu dul dëgg, yooyu yépp problème la yoo xam ne nii ci làmmiñ la ne. Mu ne làmmiñ, fa kalimatu tawxid yuraddiduha lisaan. Kalimatu tawxid muy kàddu gi nga xam ne mooy wéetal sunu borom subhaanahu wa taala. Mu ne làmmiñ wi moom moo koy àddu. Baatu ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, lu koy wax? Làmmiñ. Moo tax mu ne làmmiñ mooy dellantu, mooy dellontu, mooy wax, mooy addu baatu tawxiid, muy wéetal sunu borom, ci làmmiñ lay bàyyeekoo. Baatu kéefar tamit ci làmmiñ lay bàyyeekoo. Man daal gëmatuma julli, ay julli yooyu ñuy wax ak ay yii, man yooyu gëmatuma ko. Ah, dooni faramason, waaw, doon faramason. Man léegi ci yéen laa bokk, ci faramason yi, ci yéen laa bokk. Lan mooy wax kàddu googu noonu le? Làmmiñ. Làmmiñ képp a koy wax, du leneen. Kàddu ngëm Yàlla ci làmmiñ lay bàyyeekoo, kàddu kéefër ci làmmiñ lay bàyyeekoo. Waaw, ak mbewteeg naa feq. Mu ne kon fa lisaanu sha'nuhu xatiir wa amruhu azim. Mu ne làmmiñ mbiram kon lu danger la, lu danger la. Mbiram lu danger la, mbiram i tamit lu màgg la moom làmmiñ. Mu ne xoolal ci sëy bu fasu, làmmiñ a koy fas. Ci làmmiñ la góor di daganee jigéen, jigéen ci lay daganee góor, ci làmmiñ, ci làmmiñ, ci làmmiñ. Bàyyi lañ naan dañoo bëgg sa doom, mu ne nangu naa, indil goro. Mu indi goro, ñu xutba lépp làmmiñ. Làmmiñ mooy daganal diggante way dencante. Ci làmmiñ la diggante way dencante di xaraamee. Ci làmmiñ la diggante way dencante di xaraamee. Boo janoog sa soxna ne ko fase naa la, làmmiñ wee ko wax, xaraam na la, xaraam na la, ah, xaraam na la. Kon làmmiñ moo takk, làmmiñ moo tekki. Làmmiñ kon defar na, làmmiñ yàq na. Tey ngir man alxayri mën a jib, làmmiñ a fay jaar. Alxayri bu jibee, luy tax diggante yàqu, làmmiñ a fay jaar.
Làmmiñ a fay jaar. Li làmmiñ wii defar léeg-léeg du ko mën a yàq, weneen làmmiñ a koy mën a yàq. Baay ji su génnee ci làmmiñam may naa la sama doom, mënu la waxaat nangu naa sama doom ba mu wéy. Làmmiñ wañ ko may rek moo mën a génnee ci làmmiñam fase naa ko mu wéy. Kon làmmiñ dana def du mën a dindi. Làmmiñ dana def du mën a dindi. Dana dindi du mën a def. Dana def du mën a dindi. Bàyyi mayee na mënula tas. Dana dindi du mën a def. Jëkkër fase na mënula takk. Ki takk mënula fase, ki fase mënula takk. Lépp ci làmmiñ. Mu ne ci kàddu gu ndaw, ci kàddu gu ndaw, kàddu gu ndaw nit dina ko yëkkati mu tàqale famille. Kàddu gu ndaw nit dina ko yëkkati mu tas famille. Kàddu guy tas famille, kàddu guy tas kër. Nit dana yëkkati kàddu jëmee ko ci askan, askan wi ñu tam leen. Tam askan ba kenn dootu leen tuddati, mu yàq askan woowu noonu le. Diw maa leen xam, diw seeni maam timis kenn daawul jaar seen kër. Diw buñ toggaan kenn du lekk. Diw buñ amoon xew kenn du fa dem. Diw xew seeni maam xew wuñ ñëwoon nit ñi jug. Làmmiñ a fa jaar yàq askan, yàq askan ba askan wi kenn dootu leen tuddati. Làmmiñ a fa jaar yàq askan ba askan wi kenn dootu leen tuddati. Làmmiñ mooy mën a fekk jigéen mu taqal ko ba mu taq. Kii maa ko xam, ñoo dëkkoon, góor ñi nii lañ daan def këram. Ñoo dëkk Sénégal, suñ kër yi nii la def. Ñii lañ suñ kër yi jàkkaarloo, suñ buntu kër yi. Te xaraam naan sàngara, xaraam ne naan sàngara. Mosoo koo xam lu dul benn yoon nga ko moso romb, xëy na ngeen nuyoo. Waaye bëgg nga koo yàq fi mu ne, nga ne moo ñoo dëkk Sénégal, suñ kër yi nii. Mais ba may gën a nekk kii seen kër laa daan dem. Xam naa papa mag yaay boy bi ci téyewul tànkam. Timis la daan génn seen kër fajar. Léeg seen buntu kër lay taxaw fëgg fajar gi ba koñ bi yëpp dañuy yeew. Boy bi maa ko xam, kii baaxul. Ne la ah, dëgg la de, gannaaw moom moo dëkk ak moom, moom moo ko xam. Ñëpp di ko daw te xaraam naan sàngara, dara du ci dëgg. Làmmiñ gis nga li mu def. Mooy fekk ku fegu ku téye sërëm, làmmiñ jaar fa yàqu ko. Làmmiñ jaar fa yàqu ko. Non, boy bi de woyof sër la. Mais boy bi kii mooy gelu gaañi. Boy bu ci dugg. Bëgg a takk jigéen, ñëw laaj la ci moom xibaar, lislaam maye na ko. Bëgg jigéen dem laajte, ñu wax la ci moom lu ñu xam, maye nañ ko. Waaye nga ñëw jël kàddu yu ñaaw sànni ko ci moom. Boy bi gelu, boo ko takkee gelu gaañi nga takk de, sama xarit nga nag. Te xamaloo ko dara, mais ndaw si neexu la, xëy na. Wala am na leneen loo xam ne nii moom nga bëgg, lu bokkul ak li waa ji bëgg ci moom. Yéene woo ko ko ci waa ji takk ko. Nga seet lu gën a ñaaw nga sosal ko ko, làmmiñ a fa jaar. Wa tarmi bari a xafifa. Wa tuqdaful muxsina wa yatahamul bari. Lépp làmmiñ a koy def. Mooy fekk ku sangewu mu tuumaal ko. Làmmiñ mooy xase, xas gor su set wecc. Waaw, tuumaal ko. Nga xam ne lislaam dafa bañ tuumaal der, deru gor, ba ne képp ku xas nit nañ la caw 80 yar. Gis nga làmmiñ kon dana jural ñuy caw digg ginnaaw, te làmmiñ moom moo ko ko yóbbee. Moo tax benn shaa'ir waxoon ni: al ilmu zeynun, al ilmu zeynun, wa sukuutu salaamatun, ida nataqta fala takun miksaara. Ma in nadimtu ala sukuuti marratan, wa laqad nadimtu ala alkalaami miraara. Mu ne xam-xam dafa rafetal nit, xam-xam dafa rafetal nit. Xam-xam, mu ne dafa rafetal nit. Mu ne noppi nag mucc la, ku noppi mucc. Wa sukuutu salaamatun, ku noppi mucc. Mu ne ida nataqta, boo demee bay wax, fala takun miksaara, bul doon ku bari wax, di mbel mbeleeka pelpeli. Waaw, su demee ba ful la jot ngir nga wax ko, waxal ful la. Boo noppee ci ful la nag, pare ci. Waaye mbooloo moo toog, yaa yor animation bi, nit ñi naan kex kex kex, nga nekk comédien bi, kenn du dégg, ñépp toog.
Ku nekk Yàlla jox na ko làmmiñ mu mën a wax, bokk ci waxtaan wi, waaye nga jël wax ji yépp wax ko. Waaye ku am xel du def loolu. Waay mbooloo moo dem mel ne yow lañ woo nga nekk conférencier ba, te nga bokk ak say moromi gor toog. Waaye waxal noppi keneen wax, waaye waxal jox sa morom mu wax, waxal jox sa morom mu wax. Ida nataqta fala takun miksaara. Waaw, booy wax bul nekk koo xam ne da nga tàllaxu, rëy làmmiñ. Rëy làmmiñ baaxul. Mbépp mbépp mbépp, wal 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 wal, pel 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 pel, kalang lalang la, tet tet, mel ne corne autorail boobu noonu rek, foo toog kenn du dégg. Mu ne bul mel noonu. Mu ne maa in nadimtu, mosuma rëccu, ala sukuuti, ci sama noppi. Noppi naa ba rëccu ko. Nee na mosula am, mosuma rëccu noppi, mosuma rëccu noppi. Man daal li may rëccu mooy li ma noppi. Nee na mosula am. Waaye nag bëri na bu ma nopp, bëri na bu ma rëccoo sama wax ay yoon yu bari. Bëri na bu ma waxee ba noppi ne su ma yëgoon du ma wax lii. La ma wax de moo ma dugal, ni ma ko waxee, fa ma ko waxee, ka ma ko waxal, ka ma ko wax, su ma yëgoon du ma ci wax. Tout le temps nga dégg ko di su ma yëgoon du ma ci wax. Waaye su ma yëgoon wax ci, su ma xamoon ne lii la ma wax ci. Néew na boo ko déggee. Lu waaye di réccu rek ñaareel du doon noppi noppi, waaye wax lay réccu, wax lay réccu. Su ko defee kon làmmiñ a ngi noonu, njëriñam bari na lool, ndax man nga wax kàddu gu rafet mu dugal la ci aljana, man nga wax kàddu gu rafet ñu fay la ci, bindal la tuyaaba ju bari. Làmmiñay jàng alquran, làmmiñay zikkar turu Yàlla yi, làmmiñay noddu, làmmiñay waaraate, làmmiñay liqaam, làmmiñay jàng fatiha ku saar, làmmiñay sabbal ci julli, làmmiñay taaya, loolu yëpp làmmiña koy def. Kon kay bari na njëriñ. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, astaghfirullah, hasbunallah wa ni'mal wakil, la hawla wala quwwata illa billahi azim. Ah, yooyu yëpp làmmiñ koy wax, yiw la. Kon kay làmmiñ bari na njëriñ. Waaye cay fen, cay jëw, cay rambaaj, cay wax lu dul dëgg, cay digeloo dul def, cay faux rendez-vous, yëpp làmmiñ. Làmmiñ njëriñam a ngi noonu, dana def, dana dindi, dana tabax, dana toj moom làmmiñ. Dana tabax étage u tiyaaba màbb ko moom làmmiñ. Dana tabax étage u tiyaaba màbb ko moom làmmiñ. Mbokk yi, suñ waxtu fii lañ koy yemale, ndax niñ leen ko waxe woon, jotaayu lislaam bi la mu daan jël ci waxtu dootu ko jëlati, ndax hadis du jour yi moo tax. Waaye ñu topp suñu bunt bi nu ubbi rek, incha allahu taala, ci wàllu làmmiñ. Bu ñu duggee ba ci biir, da ngeen gis ne lu ama am solo la nit ki di bàyyi xel, di contrôler làmmiñam, li ciy génn doon yiw, moytu di ci génnee lu yiwati. Yal na Yàlla defal nu dégg ak topp, defal leen ko. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fi laxirati hasanatan wa qina adaba annar. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa lilmuminina walmuminat yawma yaqumu alxisaab. Yal na Yàlla yërëm nu, jéggal nu, jéggal sunuy ñaari way jur, tënk nu ci njub. Buñ demee bay faatu, ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla musal nu ci deegu ñaaw, musal nu ci mbugalum bàmmeel ak tiitu yowmal qiyaam, musal nu ci siraat ak tiitaangeem, dugal ñu àjjana illiina, ñu dëkkandoog yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla Yàlla yombalal nu dund ak dëkkuwaay, waruwaay ak koddaay, bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekkoon seen jataayu lislaam ak seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. لا أعبد في الكون إلا الله ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين.
رسول الله. إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. وأنمي مالي بزكاتي أطهره برضا الله، للفقراء المساكين أعطيهم حقا لله. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة،